Yaay jëkkër ji nu mu tudd laa xam. Ana yaayi Seex, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo yaayi Seex, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo tàccu leen mu ne sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo yow tey moo juum lay e waaye yow yaayi Seex lay e waaye yow añ bi ñëw na, waaye ma ne tàccu leen li. Yo ana yaayi Seex, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Tàccu leen mu ne sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo ngewel dafa yëngu, nañ dekkal jamano, ela yaayo. Yo ngewel dafa yëngu, nañ dekkal jamano, ela yaayo. Yo tàccu leen mu ne sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Tàccu leen mu ni seen añ bi ñëw na, ela yaayo. Ana seri ca, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo tàccu leen mu ne way seri caat lay, ela yaayo. Waaw, tàccu leen mu ne mooy seere caat la e waaye mën a tàccu leen li, waaye mën a caat ne ayana e waaye mën a tàccu leen li. Yo mooy seere caat ne sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yo ngewel dafa yëngoo, nañ dekkal jamano, ela yaayo. Tàccu leen mu ne sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Waaye seeri asu mbay, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Yoo ngewel dafa yëngoo, nañ dekkal jamano, ela yaayo. Tàccu leen mu ne mooy seere caat laay, waaye ma ne tàccu leen li, waaye ma ne seere caat laay. Yoo seere asu mbay, ma ne caat mi ñëw na, ela yaayo. Ana goro bi la, sa añ bi ñëw na, ela yaayo. Ma ne ko salaamaaleykum. Ma ne ko ñun ñooy jaami doon jaami dëggantaan nag, ndax ndey sàbbeeg su lay mbay ñoo bokk ndey ak baay. Ndey sàbbe nag di magi xale yi rek nag, ñëpp nag xamee noonu, jàppee noonu. Kon bu su lay caatam mi toog tey bay takk caatam mi tey jii nag, dañuy def ba mu baax. Commencé nañ si bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ àggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Na fekk nag magam yëpp nag na topp ci kaw magam yëpp nag, magam topp ci kawam, ñoom ñëpp ñu demandoor. Waaw. Ma ne ko yal na gannaaw gi tàng jër, ay magam yëpp topp ci kawam.
Adja Ami Fay, doguma la, yàlla bu la dee dog. Nañ sant yàlla ñun ñëpp, julli ci Seydina Muhammad, sang-sang yi. Yaayi Seex, jërëjëf. Liw bi, liw bi, ngelaw li. Seex munoon naa jóg ne astu la, nga ne ko tegal fii, wari ci doomi Ndakaaru yi. Te kon it da koy def rek, ndax doom ja ndey ja ku ko bañ rek sa yaaya bon. Waaye ñu lay xamal ne la nag, macha Allah, sa añ bii jomb la. Lekkal mu rees ak jàmm yaak say mbokk. Di ñaan yàlla teraanga ji, yàlla bu mu doon suñ mujjug teraanga. Waaye nag tabaarakàlla, suñu jeeg bu baax bii di nenne ba moo jaay doomam. Jéeri koli wàkk ma ca somba bam toogee ba léegi jógut. Mu ngi sëy ak suñu càmmeñ, suñu sang. Suturaal ko, yërëm ko, muñ na fa lu neex, muñ na fa lu naqari. Macha Allah, doomam ji moo ko jaay, moo sëyal baayam gëm yàlla. Kon nag li ngeen séntu ci asu yàlla ba dugg ci moom, yàlla ngeen ko gis. Yéen tamit li ngeen li mu séntu nag ci macha Allah ci Seex, yal na ko fa fekk. Mbay sàbbeeg Amadi Makam ma ca guy ga, Saajooy sa baay, Uday sa baay, tabaarakalla, aji mbayee sa bàjjen, awa yembe mbay mee sa bàjjen, ndey sabbe mee mu wayal tuuru mooy sa bàjjen, tabaarakalla, Ayda Mbay mooy sa bàjjen, Sadio Mbayee baayam, barka Dembo Njaay mee mu wayal tuuru, yal na Ousseynou Mbayee sa baay caat. Kon nag ku ñu maye mu sëy, doomi sëykat la, ku ko maye mu sëy, dana sëy ba seey. Yal nañu yàlla lafal cat.
Yàlla nañ ci dugg ak bisimilah, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamina. Jërëjëf goro.
Soo melu toon ni famille bi jaaxle loolo. Ñëwal. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Boo defu toon ni famille bi jaaxle looloy. Ñëwal. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Soo melu toon ni famille bi jaaxle looloy. Ñëwal. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Boo defu toon ni famille bi jaaxle loolo. Ñëwal. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Soo melu toon ni famille bi jaaxle loolo. Ñëwal. Famille bi jaaxle loolo. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Soo melu toon ni famille bi jaaxle loolo. Ñëwal. Ma ne ragal du jam gaynde, ku ñeme dañ la dee. Soo melu toon ni famille bi jaaxle loolo. Waaw waaw. Ñëwal. Ma bi jaaxle loolo. Waaw, jaam ñi dañ doon nuyoo rek di wane seen bopp. Waaw.
Ma ne déglu leen. Yaay Cheikh mu ne wax dëgg la. Yaay Cheikh mu ne asalaamaaleykum bàcc Gawlo TV. Mbuub, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, Yàlla may la gudd fan ak wér, Yàlla yëkkati Gawlo TV ba mu àgg fu sa àddina bi yëpp, au bout du monde. Mbuubu demaane muta demaane waranka Fatoumata ko waa daaw siré mba marem banna lamba sallam bu di ba fenkora almada Absatu Galo Birane urus ngeen di bënoo bu se jengo do dina naaw a Njaay Kumba digi. Ey Sambalinge malinge yo liye mawayo ngay gata wali siga tam fenkura fenkura almada Absatu Galo Birane urus ngeen di bënoo ko ngeen si jeng borom bàjjen yu rafet yi. Umu Gawlo ngi ci segi si ndangaan, Ami Kolle Mbuuba ngi ci segi si ndangaan, Ayda Kuyaate ngi ci segi si ndangaan, Fatou Bombo ngi tëdd ci segi si ndangaan, Ndey Buuba ngi tëdd ci segi si ndangaan. Góor gi Mbuub may mu wayu tuuru, rakki Birane Mbuub, rakki Oli Mbuub, suñ infirmière diplômé d'état.
Wallaay, diplômé d'état.
Doxeewu ko, noonu la biir wit ba la ko tontoo nag, toog sa bureau ba di liggéey lu rafet.
suñ infirmière baa ngi
Waaye dugg ngeen ci xale bu baax, bu baax yaay, nen ne ba baax, am yar, am teggin, waxul ba yàqu, doxul ba wàqu. Papaam baax, Souleymane baax, yem ci loxo ndeyam ak loxo baayam. Souleymane, képp ku feebaroon moo lay jëndal ordonnance, dafa retraité. Ku feebar moo lay jox garab. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ah,
yóbbante yaay ji.
Yaay ji mu ne. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, dañoo bëgg dañ bàyyi leen ngeen añ. Yaay ji mu ne moom munul wax. Kii rakkam la, kii maamam la. Mu ne waxu ko kenn. Mu ne dafa kontaan ba munta wax. Mu ne lii ñu def, li nen na ba def ak ay bokkam def ko dafa bari. Mu ne séentuwuloon lii. Mu ne mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ubbi wërsëg, ubbi wërsëgi doomam ba mun a téye Astu ba ku ci war a xej xej. Waaw, loolu la wax di ak ay bokkam. Nee na bokk boole na ngërëm ak sant. Kenn desul. Yaayu Cheikh a ngi nii. Xam ngeen ne Cheikh gune la de, waaye may nañ ko gune.
Waaw waaw.
Gune. Awa kay Mbuub am. Wasalaam Gawlo TV.
Nee na sa jàmb nañ dem.
Nee na yaay Cheikh nee na lii mu joxe da koo xeeb. Nee na waxu takk gi waxu ko benn ay mbokkam. Ne bu ko waxoon ay mbokkam tey jii kaar la fi gaare jóge Dakar. Waaye nag ni mu demee tax mu ne 4000 moo ko nangoo añ bi. Waaw waaw, gewel junne jaam ak sant ak ngërëm, ñu gërëmal ko nene ba nag tabaarakàlla. Waaw, gërëm na nene ba nag, sant na ko. Macha Allah, yéen yéen a yeeyoo ngërëm li. Da ngeen romb buntu kër yu bari ñëw fëgg buntu néegi kër nene ba. Macha Allah.
Xaaral ma jàll. Kaay kaay.
Bi bari na.
Salaamaaleykum. Tur wi naka la?
Man Marème Camara.
Marème Camara, yow lan nga ci bés bi?
Man ma yaay Cheikh Diop. Maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam génn àdduna bàyyi maag moom. Te xam naa ne sama taxawaay bi ma taxaw, bu yaayam doon dundit maay taxaw mu toog nee. Waaye sant Yàlla rek ba nga xamee ne Yàlla boole nañoo xale bu baax, ay waajuram baax, mel ni tamit Rama mi jur Seex. Ma kontaan lool di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu yeggaleeg suñu sago, te lii Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu toogaay. Kontaan naa fa kontaan yam. Di sant tamit papam jee di Ibou Diop, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yàlla na fekkee lépp. Ku baax, ku gore, ku yaatu, ku ma bàyyeeg lépp. Su ko neexoon day jël ay doomam yóbbu ci ay mbokkam. Ku am néegu ndey am nga néegu baay, waaye dafa ma bàyyeeg xale yi, xoolul, seetul, lijjantiwul. Kon Ibou Diop, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Fi ma bëgg àgg ak say njaboot ak sama tante yi ak sama rakk yi, yal nañ fa suñu borom bi yeggale ci barki yonent bi. Ma teg ci tamit di gërëm sama yaay jéem ma bàyyi, yaay joo xam ne macha Allah, man sama yaay ba muy génn àdduna 81 la, xam nga yàgg na. Jooyu ma yaay de, ndax taxawu na ma fa ma yaay war a taxawoo. Te sama yaay bu dundoon ni ma sama yaay jee taxawoo, moom duma ko taxawoo, du ko mën sax. Taxaw na ma ci biir, taxawu ma ci biti, digal di ma jàppale biir ak biti. Kon Yàlla nañu Yàlla rus ci moom. Su may wax ci moom sama xol du mën a du ma mën a wax.
Asalaamaaleykum, man la Khadijatou Coulibaly, yaay Cheikh Diop ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, tànn si man. Moom mi sama mag la, li muy wax sama yaay la doon wax, mais famille bi benn la. Ñun xamuñu ay doomu ndey doom, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mënuma wax nag kii di jël Cheikh Diop, moom dafa yaru, jox ñëpp cër, bëggalu, di ñu woote, di ñu nemmeek, mu nekk ku baax. Ma koy ñaanal moo soxna Sidi Assou, yal na leen Yàlla may njaboot ji barkeel, sëy bi Yàlla nekk ci sëy yi gën. Di gërëm papam di Ibou Diop, moom it nekk koo xamante ne macha Allah, lépp loo ko wax rek mu taxawu la, bëgg a njaboot, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot ji ba mu am si turandoo, Yàlla bañ tas yaakaar. Di wax Mass Mbay mi borom këru Mare mi suñu mag, moom it di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, mu fekkee lépp, parce que lépp ñoo ko dox. Di wax taa pend mi, moom it di moom it papam ak sama yaay, yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mu yàgg ñi taxaw fu ñuy dem, moom dañuy àndal di ko gis. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi, Yàlla defal ñu ci jàmm. Di abi Seex la, moom it di raq ci Cheikh Diop, ñoom ñëpp yaa nekk ñu bëgg a yaay, ñoom ñëpp yaay lañ ñuy wax, du ñuy wax sax tànt. Waaw, Yàlla na Yàlla defal lépp, Yàlla may ñi ñuy ñëwaat fii si yeneen bànneex daal. Mënuma wax lu bari, mais sant ak gërëm rek, di ñaan Yàlla defal yëpp nekk sëy yi barke yi gën a barkeel.
Jërëjëf. Kan mooy papaam? Waaw, xaar ñu jox la rek nga ah. Allez-y. Sama sa kàddu yoo ci sànni rek. Jox ko micro bi.
Salaamaaleykum. Leen nuyu seen tur, seen sant.
Kontaan naa trop.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parce que ñun am nañu mag bu ñuy wax Pape Ndéné Diamé. Moom sax li mu tawat moo tax ñëwul, mais lépp lépp ci loxoom la doon jaar. Tawat moo tax ñëwul. Di ko ñaanal Yàlla wér. Am na suñu yeneen frères yu ñëw nag, ñoom Fall ak rakku magu Cheikh Diop, ñëpp ñi ngi ñëw. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, ñi teew ak ñi teewul, parce que ñëpp seen yéene moo doon ñëw tey, ñoom ñëpp, mais ñi empêchement moo tax ñëwuñu. Suñu taawu kër bu góor moom dafa tawat, loolu moo tax ñëwul. Sant ak gërëm.
Defal leen jàmm. Malick, waaw. Malick, na nga def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, yow góor gi, yow ban presse nga? Kon damay xaw a.
Gawlo TV international site.
Kamo TV international site.
TV international, waaw.
Ah, Gawlo TV. Ok, Gawlo TV. Donc maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel si bés bi. Liñ si mën a ah, magu asu la. Ah, d'accord. Kon yow si sunu goro yi nga bokk. Macha Allah, ñu ngi leen di féliciter, di ñaan Yàlla sëy bi Yàlla barkeel ko. Ñi nga xamante ni ñoo ko seq ay xale lañu, muy Cheikh Diop ak Astou. Ñoom ñoo gisee bëggante, waaye quand même ñaari famille yi jàngat nañ si que ñoom ñoo si taxaw, ku nekk nangul sa doom ba nga xamante ni lii am na. Ñu koy sant Yàlla. Cant gi nag ñu si jiital surtout sunu frère Papa Ndéné Diamé mi nga xamante ni lépp moom mooy niyaayu Cheikh Diop, di rakk si yaayu Cheikh Diop. Donc lépp loo xamante ni njabootu Rama Camara mébét nañu ko, seen papa ji toog di Ibrahima Diop la leen di woon sama yoon nekk ci, dem leen ngeen seet seen nijaay Papa Ndéné Diamé ak seen nijaay Mass Mbaye. Man mi nag li ma si taxe lenn rek la, mooy que ni que Ramatulaay Camara sama jigéen la, man ma wëlbatiku jël rakam ni soxna. Yàlla def xale yi tamit nangul ma kilifteef boobu ba pare bëgg ma lool, moo tax seeni mbir du ma si tay. Donc lu tax ma ñu si sant njëkk Pape de Ndéné boobu, ndaxte dafa di koo xamante ni jàmbaar la si taxawu xale yi. Dina taxawu xale yi guddi, na leen taxawu bëccëg. Gàllankoor moo ñëw si moom, moo tax teewu fi. Mu nekk loo xamante ni aussi tiis la si ñun, parce que mënoon na li ñu doon bëgg mooy ñun ñëpp ñu teewandoo fi ak doomu ndeyam yi nga xamante ni mooy Fallou Coulibaly, mooy El Hadj Coulibaly, di mag si soxna see toog di jatu. Moom sant soxna soos ñu koy beral tamit ngërëm si biir mbir mi, parce que boobu ba léegi musul daw, musu si tegg tànkam. Bëgg na doomu ndeyam bi di sama soxna muy Marème Camara. Ku bëgg mbokk la, ku bëgg mbokk mi ànd. Loolu yal nañ ko Yàlla fayal moom Jatu Coulibaly moom. Te boo gisee mu demee noonu, c'est parce que ndeyam si boppam di Léemu Camara tey jii nekk xalifa ci seen famille, moom moo leen ko inspiré. Ñu koy sant di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Kon bés bi bésu mbëgte la, bésu teraanga la. Yéen ñi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndaxte ba ñu njëkkee ñëw di ñaan si, dañu gis ni que ay nitu teraanga leen, ay nit yu bëgg nit ngeen, ay nit ñu mën a ñu yàkkamtee defal nit teraanga ngeen. Keroog bu ma fi ñëwee sant naa leen ko, ne woon naa leen ne man li ma fi gis moo tax ma ñeme leen. Te comme demee na noonu, incha Allah ñi ngeen ko seqal tamit nit ñu mel noonu la ñu doon. Kon Yàlla moo xam boole. Loolu moo indi lii tey ñuy gërëm ñëpp, di gërëm sunu goro yi, di ñaan Yàlla sunu borom jëflante Ci anamu teraanga yi ñuy def, Yàlla na sax suñuy diggante, Yàlla na sax suñuy diggante, Yàlla buñ si tàyyi mukk, te Yàlla na Yàlla musal si seytaan. Lii Yàlla na ko Yàlla mottale ak jàmm ak salaam. Lépp lu si sosu Yàlla na barkeel ci barakatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Mustafa. Jërëjëf, merci encore.
Merci beaucoup, jërëjëf.